Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yépp, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax, te di leen ndokkeel, di leen jaajëfal, de baaxoo ànd ak yéen ci seen jataay bi ñu tudde Mafatihul Bichri, waaye muy amee ci télé bi nga xamante ni mooy télé La Dépêche TV. Ñu ànd ko jullit yépp, ñu tënku ci waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Di ziyaare ak a ñaanal mboolem xalifa généraux yi nga xamante ne ñoo nekk ci àdduna bi, di ca jiital Sëriñ Muntaqa Basiru, sunu borom yàggal ko, kartanal ko, may ko tawfiix. Sëriñ Mbay Si Mansour, sunu borom yàggal ko, kartanal ko, may ko tawfiix. Sëriñ Asan Sekk, xalifa Maam Amari Ndaak Sekk, ak mboolem xalifa yi nga xamante ne ñoo fi nekk yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di ziare bu baax Sëriñ Saliou Touré, di ziare bu baax Sëriñ Xaadim Lo Gaydal, di ziare Sëriñ Mbàkke Madina moom Sëriñ Abdul Xadim, waaye di siyaare it Sëriñ Bass Subeeru Mbàkke moom Sëriñ Subeeru Mbàkke moom Maam Ceerno Ibra Faati Ndaamal Daaru, waaye di siyaare Sëriñ Lamin Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Madina, ñoo ngi koy nuyu bu baax. Di ñaanal xalifa Maam Seex Issa Jenn, Sëriñ Abdou Latif Jenn, mu yàgg fi lool. Di ñaanal Seex Sidi Xay borom Xay Mbayaar mu yàgg fi, Sëriñ Jibi Jenn, Sëriñ Bada Jenn, Sëriñ Bachiru Jenn, ak mbooleem sëti Maam Seex Isaa yeeg njabootu Seex Issa Jenn gépp. Di ziar bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo baaxoo ànd ak ñun ci waxtu wi ci àjjuma ji jot, ginnaaw bu ñu jullee ba noppi, ñu ànd ak yéen ci seen émission bi nga xam ni moom lañ tuddee Mafatihul Bichri. Seen mbokk Serigne Moustapha Ka di ko ànd ak yéen. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla matal, defal ñu tawféex, defal ñu sutura ba ñu mën ko àggale sunu kemtalaayal kartan. Di ñaanal Yàlla it, di sàkku ngeen ñaanalal ñu ko sunu borom it, muy njiital télé bi di Serigne Mouhamadou Diop Junior, Yàlla yàggal ko, kartanal ko, ñu dem ba télé bi mel ni yeneen télé yi. Di ziare baax Oustaz Lamine Sakho ak Serigne Khadim Gueye ca Touba, ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo ngi dégg ci région yi nekk Sénégal ak ci àdduna bi, bitim réew ak li ci biir réew mi yépp, ñoo ngi leen di nuyu. Mu mel ni tey tomb bi ñu tànn ngir waxtaane ko mooy jikko yi, ndax jikko mooy li yor comportement doomu aadama. Jikko bu baaxee lépp loo dugg mu baax, waaye jikko bu baaxut lépp loo dugg du baax. Jikko mooy li gën a neex ci aw tagg boo dee tagg nit, te nit ñu baax ñépp it seeni jikko rekk a taxoon ñu topp leen. Jamono nag tollu na foo xam jikko yi yàqu na, waaye lan moo sabab jikko yi yàqu, ak bu ñu bëggee réparé waat jikko yooyu nan la ñuy def? Sunu borom subhanahu wa taala, li tax ñu bañ a nuroog mala yi mooy jikko. Nit nag bu demee bay jëf-jëf joo xamante ni mala yi sax duñ ko jëf, bu boobaa mala moo koy tane. Fi mu ne nag àgg nañu foofu, te Yàlla bi muy tagg yonenteem bu tedd bi mënoon na ko tagge ci askan, mënoon na koo tagge ci lu ne, waaye tëggewu ko ca loola, da koo tagge ci wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko yi gën a tedd ci ay jikko daal, yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko làmboo. Mboolem xeet yi fi jaaroon it, kenn ku nekk ci xeet yi Yàlla wàccal na la yonente boo xam bi nga dikkee dañu la royal jikko jooja. Ñun bi Yàlla wàccelee yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, la mu wax mooy roy leen yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon yaakaar naa ni bu fekkonte ni woon la ñu Yàlla digal ñu def ko, jël lépp roy ci yonente bi, kon ñaawteef yi am ci jamono fi mu ne nii du am. Waaye biñ demee ba royuñu yonente bi, royuñu liñ ñu royloo ci yonente bi, la ñaawteef yi tàmbalee am. Xoolal li Yàlla indi lépp, jikko ju baax rek moo tax sunu borom indi ko. Gën jaare fiti jikko nag mooy nekk ci li la Yàlla digal, Bàyyi li la Yàlla tere, te loola mooy ak ragal Yàlla, te ragal Yàlla mooy li gën a am bànneex ëllëg yowmal xiyaam. Yonente yooyu fi jaaroon, kenn ku nekk xeet wa nga nekk, Yàlla wàcce la yonente boo xamante ni bi nga dikkee jikko ja nga yor, jikko ja sab yonente yor, jikko jooja da nga koo roy ba tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dikkee dani ñëw naa ngir mottali jikko yi rafet yi, li utammima makaarimal axlaaq. Kon dafa mottali si, waaye yonente yi ko jiitu woon dikkoon nañu indi jikko yoo xamante ni ca jamono bañ tollul jikko yooyu jikko yi rafetoon la, waaye yonente bi nag ñëw mottali jikko yooyu. Ñu royloo ñu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci ay waxinam, ci ay doxinam, ci ay jëfinam, ci ñi mu nekk ak ci ay saxaabaam, ak ñi mu nekkal ci ak njabootam, ñi mu nekkal ci ay soxnaam, ñi mu nekkal ci ay waajuram, ñi mu nekkal ci ñi mu nekkal ci ñi mu nekkal ci kenn ku nekk mu am sabab bu muy doxeek moom ci jikko joo xamante ni jikko ju tedd la. Mag ñi ko toppoon it yaakaar ko dikk di ko liggéeyal, gis nga Seexul Xadim roy gi mu roy yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba tax muy yonente bi. Ndekete ko nit ki li nga bëgg a doon rek da nga koy roy ca ka nga bëgg a doon, boo ko royee ca kooko rek di nga am ndam. Kon ñun coono biñ teg yépp dañoo bàyyi la ñu Yàlla digaloon ngir ñu topp ko yonente bi muy jikko yu rafet, waaye ñu sóobu ci beneen yoon nag, lépp lu waroon a nëbbu ñu feeñal ko. Ñàkk kersa gi dem ba mag respectéetul gone, gone respectéetul mag. Bokk na ci jikko yu tedd yooyu, doom da daan uuf weenu yaayam ba màtt way juróom wu jigéen ci ween, way jur wa du saaga, day tudd Yàlla wala mu tudd sëriñ ba ko gën a jekku. Ngay dégg kuy tudd Cheikh Mouhamadul Fadal wala allahu akbar wala subhanallah. Yooya léegi jikko yooya dañ na, léegi ay saaga ngay mottalee doom ji. Moo tax xale bu ci nekk bu demee bay bëgg a nekk mag, boo ko jàngee la muy, boo ko dégloo la ngay wax rek saaga rek lay wax. Loolu bokk na ci jikko yoo xamante ni di jikko nu teggnu. Bu dee góor ñi am na loo xam ne da nga ko naan nëbb sa doom ju góor wala sa doom ju jigéen ba du ko gis. Léegi boo demee ci digg ëtt yi dañaa dandang def ko fa. Bu ko defee bu ko sa doom royee day wane ni man ka li sama baay nekk baax na wala li sama yaay nekk baax na. Loolu di jikko joo xamante ni jikko ju baax na. Ñu dem ba li waroon a nëbbu lépp ñu feeñal ko. Ñu dem ba boo toogee di nitu diine kenn dootu la lijjanteeti, kenn dootu la xool. Boo toogee di wax bañ a wax katu dëgg, ñu ngoy la, jàpp la, yëkkati la. Bu fekkee ne yor nga alal, ñu daal di bàyyi lépp topp la ngir alal ja. Bu ko defee coono yi day gën a bari, ndax ka yor alal nga jàpp ni mën na laa fajal, wallahi la azim mënu laa fajal dara, Yàlla rek la mën a fajal. Ku yorul dara nga yaakaar ni mënu laa fajal, Yàlla mën naa jaarale ci moom say buntu ba sa lépp jag. Lu mel noonu it la Serigne Touba doon wax naan man farra ila xayri farra ilayhi kulla xayri. Waaw, waaye wa man farra ila xayri xayri farra ilayhi kulla dayri. Képp koo xamante ni maanaam sa itte jëpp ci gàttal rek jëmale nga ko ci Yàlla, itte joo am rek Yàlla ëlbati itte jooja fajal la ko. Waaye koo xamante ni dangaa jël ni keneen mën naa faj sa ci ku dul Yàlla, lépp loo jàpp loraange lay doon, waaye doo am ko loo ko fajal. Yooyu nag buñ demee ba mu bari ci àdduna, kër goo dugg doo fa xàmmee kilifa ak ku dul kilifa. Télé bi boo ci nekkee lu la neex ngay wax, surtout yii xew lu mel ni TikTok, nga xam ne da ngay gis sax ñoo xam xawray kese la ñuy def, dugg ci biir TikTok bi di wax lu leen neex, saaga kilifa gu la gën, yàpp ku la gën, xas ku la gën, boddi ku la gën, jàngalekatub Alxuraan bi nga koy saboote, jàpp sëriñ sax di leen saboote ba sëriñ bi bu waxatee dootul amati baat ci àdduna bi. Kon léegi bu ñu demee ba jikko yooyu am nag, dañuy wax ni kon bàyyi nañu la ñu Yàlla tegloo woon, indi yeneen jikko, Yàlla bàyyi ñoo xamante ni seeni jikko la ñuy roy. Tey bu màggal amee da ngay gis murid yëpp àndandoo di waaj, ku nekk yi dem, waaye est-ce que ñoo ngi roy ci jikko yi borom màggal ga? Yow dem nga ba Touba, ñun la dëkk bii Sëñ Touba ko moom, Sëñ Touba ko sanc. Bi mu koy sanc kat daj na lu ne, bind na fi xasida gu ñuy tudde Matlabul Fawzayni, aare ko dëkk bi. Képp koo xamante ne yore nga solo bon, dawal bul dugg ak moom ca dëkk booba.
Yow nga ŋàddoo sa lu bon nag Kees wala Dakar wala Bambey wala foo mën di jóge ni maa ngi dem Touba màggali. Yow laataa ngay génn sa kër rek xotti nga xormay dëkk ba, kon war nga Serigne Touba, kon yow royoo ji koy Serigne Touba. Serigne Touba moom bi mu dikkee li yonente bi bëggoon dañu ko dann jàpp ko. Alhaji Malick Sy bi mu dikkee li yonente bi bëggoon dañu ko dann jàpp ko. Maam Amary Ndack Seck bi mu dikkee li yonente bi bëggoon noonu. Cheikh Omar Foutiyou Tall noonu. Kenn ku nekk la yonente bi nekkoon da nga caa nekk ba yonente bi jël sëb cër ca loola jox la ko. Serigne Touba nag dikk jël moom yonente bi ni xoolal buñ demee ba jamono toll foofu bu lëndëm këriis, kenn xamatul fooy aw, kenn xamatul fooy aw. Boo toogee ci mbooloo ku la dàqee wutub sak gën a mën a jënd daraja nga ni kii la. Kenn waxatul dëgg ndax kenn tëlatu ko. Ku wax dëgg sax jàpp nga ni doo am Yàlla. Buñ demee nag ba jamono toll foofa, ñu àgg ci jamono joo xam loo lekk wóorul ba xam dagan na wala dëgganut, loo naan wóorul ba xam dagan na wala dëgganut, jikko yi yàqu. Léeg-léeg nga dégg ku ne adduna dafa yàqu, ma ne ko déedéet, adduna yàquwul, jikko yi ñoo yàqu. Ñu indi ak ay slogan yoo xamante ni kenn xamul fan la jóge, te lépp bu ñu paree dañ koy delloo ci sunu mag ñi, te amul kenn koo xamante ni fa ngay xëy di dem ba ngoon jot buggoo sëb sëriñ bu dikkoon fekk la fa. Ñu dem ba mbon gi landi lool ci jamono, jigéen di sol lu ko neex, di doxe nu ko neex, di wax lu ko neex, di dem fu ko neex, di yore xaalis bu ko neex, te kenn du ko laaj lu tax. Góor noonu, defaloo sa ndey, defaloo sa baay, defaloo dara, topp ci àdduna rek di daw, yaakaar ni yow yaa téye àdduna, te bis dina dikk day. Wallahi al azim Muhammad, bis dina dikk ñu sang sang suuli, génn kër gi wàcce lal bi, génn ci oto bi teg ci jaat ga, dem ca jàkka ja tàggee ko. Wallahi al azim buñ la nee bàmm ci paxum bàmmeel, xoolal bàmmeel ni mu mel. Xoolal tey bu courant coupé rek nga dugg sam néeg tëj ko, jël mbaaj ji sàngoo ko, xoolal tàngoor way nekk foofa. Allahu akbar. Xalaatal nag bi nga xamante ni courant am na, lépp a ngi am, ndox maa ngi taw ci sa kaw waaye doo yëg seddaay ba. Ñoo ngi ci biir suuf, te benn fepp suuf bu duggee ci sa bët, sëriñ boo xam di nga fa dem ngir dindi lu fepp suuf woowa. Tey ñu jël ay toni toni suuf xëpp ko ci sa kaw, wane ginnaaw deew. Bu boobaa jëf joo fa jëful woon perte nga ko, bu dul jëf ju baax. Jëf ju baax nag jikko ju rafet mooy tax nga mën koo def. Kon ñun am nañu wàccuwaay, Yàlla wàcceel nañu yonent bi, indil ñu alquranul karim. Ñu mënoon di waaru ci alquran, di waaru ci dee. Ndax yonent bi dañu woon indil naa leen ñaari kiimtaan yoo xamante ne ñu ngi bawoo ca sunu borom. Benn bi am mooma la du wax, waaye bu jëf jotee rek mu jëf. Benn bi wax kat la du noppi. Ñu ne ko kan mooy mooma? Mu ne dee. Dee moom loo kërti kërti ak loo mën di wax, bis bu dikkee nga dal. Ah, loo rafet rafet, bis bu dee dikkee nga ñaaw. Loo jag-jag, bis bu dee dikkee nga jagadi. Loo wér wér, bis bu dee dikkee nga wéradi. Ah, Yàlla junj rek di dem. Te xoolal fi mu ne jamono fi mu toll, dee gi niñ baree, te ñaawteef yi léegi la ñëpp. Xoolal bakkanu doomu aadama ni ko till rey. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni dem ba ca Kaaba ga nga màbb Kaaba gi moo gënal Yàlla nga jël benn bakkanu jullit nga rey ko. Waa ñaata doomu aadama ñoo fiy reyee bi ci tayeef? Te ñu mel ni nag mënuñoo jël dogalub lislaam indi ko ci réew mi nag léegi. Ngir lan? Ay jikko yoo xamante ni jikko yu ñaaw la, jikko yu bon la, jikko yoo xamante ni bàyyi ma yi sax ñu tane. Ndax jikko moo taxoon ñu uute lañu ak bàyyi ma yi. Waaye bu ñu demee ndax bàyyi ma yi rente wuñ ci seen biir di yàquñu seen boppit. Bàyyi ma bu ci lottal bàyyi ma rek da ko war a jëfandikoo. Waaye ñun nag kii mbakkanu doomu aadama ci li mu am dama koo war a am. Te it Muhammad, gis nga ñii jël bakkan di rey, jël paaka jam, wala ñu jël fital dóor, wala ñu defee ne am na yeneen ñoo xamante ni rey nañ leen ba ñu dee, dañ leen a suulee gut. Xoolal gas nit di ko liggéey, di ko suul di liggéey, loolu gën a garaaw. Xoolal Yàlla mi nga xamante ni mi ngi gis lépp. Tey bu ko neexoon diggante ba ngay gase bay suul mu feeñal la ci. Waaye aka maandu, aka amuk dal, aka teey, aka ya ñàkk a yàkkamte dara moom sunu borom. Te dañ ci kumpa nag, xam nga ñun ñooy bañ kumpa, waaye Yàlla daa dañ ci kumpa subhanahu wa taala. Kon jikko yooyu buñ demee ba boo fekkee ab sëy mu neex lool, sa jikko ji ñaaw taxe ba nga yàq diggante ba, góor gaak góor gaak jigéen nga di xeex. Bari na sëy yu fi yàqu, ñàkk jikko yu rafet moo tax mu yàqu. Sëy bi day correct lool, normal. Benn waay, benn ndaw jóge fële wala benn waay rek daane ndaw si maa ko njëkkoon a téye nangam ak nangam, kii ni ko góor ki wur woon a takk kii, dem ci sëriñ wàllu ko jikkoom ja mu yor, fay ko xaalis mu liggéey ko, coow am ba mu tas. Te yonente bi ni woon abadul xalaali illallahi talaaqun.
Yàlla bind na fase waaye bëgg ko, ndax jigéen boo ko fasee rek mu tumuraanke. Xoola Sénégal, ñaata xale yu jigéen a di ma dikk. Ah, nga war a dugg ci sëy ngir yaamu Yàlla, nga ni damay dem xooli, ndax lim ma wax bi may génn ak man laay xooli ba xam loola convaincre na ma népp. Boo demee, am na ñoo xamante ni bu ñuy sëy seeni jikko yóbbu na ci àgg leen bis bi ñu war a tase dañ koy programmer. Bis bi ñu war a tase dañ koy programmer. Te koo ci wax nag mu ni man Sëñ Tuubaa laa yaakaar, Soxna Jaara la mu nekkee woon nangam ak nangam. Ay, est-ce que yooyu jikko yu baax la? Dama waroon wax ni kenn ku nekk ci mag ñi ñu Yàlla booleel, bu ñu jëloon benn jikko ci jikkoy mag ñooñee, adduna bi dina neex, adduna bi dina neex. Waaye fi mu ne jikkoy ñooña amul kenn kuñ ci mën a nettali jikkoom. Ñu indil ñu ay maître yoo xamante ni baaxuñu, dugal ko ci sunuy néeg, guddi gu jot ñuy zappe di jàpp, muy télé yi, muy chaîne yi. Xale bu ndaw nga jël ab chaîne dugalal ko ko néegam, néeg ba amul Alxuraan, forcé wu ko ci yow mii del jàng Alxuraan, forcé wu ko ci balaa gee jot na jóg jàppi, bu julli jotee mu dikk taxaw ñu julli, wax ko yooyu xeet yooyu waxoo ko ko. Yow da ngaa jël ab télé, wut écran bu mag, dugalal ko ci néegam, wutal ko commande, jox ko, ni ko bul génn néeg bi nag. Xoolal 100 télé yeeg 20, te 100 télé yeeg 20, ñu bàyyi xel ni 20 doo nga ci nekk télé yu jullit, la ci des lépp ay tere yu gëmul Yàlla lañu. Nga jox ko sa doom ñuy teg lu leen neex, di ko jàngal ak mbon, di ko wan ni ñuy bone. Boo bëggee triandé sa papa nii ngay def, boo bëggee triandé sa yaay nii ngay def, sama boo ko bëggee triandé, boo bëggee jaayi sa bopp, boo bëggee cagatu ji, loo bëgg a def nii nga koy defee. Ñu koy jàngal xale yooyu ci biir télé bi, ci biir néeg bi. Koo dem néegam mi ngi fi. Ñu jóge ci yooyu, ñu ne yooyu dafa sori, ñu jël portable indil ñu ko. Portable nag adduna la. Adduna boo fi nekkee yaay sabablu li baax wala nga sabablu mbon. Portable bonul, taxul nit bon. Lay taxa nit bon yow yaa ko ciy def, ndax portable bi muy wàcc wàccaaliwul loola. Dañ laa bindal application yi rek, ni la application yi ci nekk, lii boo ci duggee ay ñuy sëy ci nekk, lii boo ci duggee nangama ci nekk. Yow yaa téléchargé loolu def ko ci sa télé. Waaye boo jëlee yeneen téléchargé yi def ci Alxuraan, jël sëñ Abdourahman def ko ci, jël sëriñ Mbàkke Abdourahman def ko ci, jël sëriñ Abdou Samad sa Ahmadou Rafaa'i def ko ci say téléphone, heure boo toogee di déglu ñooña, sa jikko dina dem ba xam ne yow mi téléphone am na lu mu la jaral. Bari na ñu jàng ci téléphone la ñuy jànge, te téléphone mënut a ñàkk. Bu téléphone mënoon a ñàkkee, ku faatu tey nan la ñuy tàggee? Nan la ñuy tàggee? Boo amoon ngénte tey nan ngay def? Bu jamono meloon fa mu jëm. Kon jamono dox na, jamono dox gi mu dox nag, ñun dañoo waroon a dox ànd ak ñu, waaye ñun dañoo dellu ginnaaw. Parce que li tax ñu dellu ginnaaw mooy dañoo yaakaar ne avancé nañu, waaye avancé nañu. Ndax booy avancé róoru ci mbon, loola dug avancé. Avancé da nga koy avancé ci yoonu Yàlla. Jàkka joo dem fee sa tut, jàkka joo dem fee sa tut. Ajjuma xameetuñu farata yi, xamatuñu sunna yi. Kon jikko mooy doomu aadama. Jikko mooy li nga xamante ni ëllëg yowmal xiyaam, yonent bi nee na bu ñu tegee balance yëpp, lu ko fay gënal mooy am jikko ju rafet. Jikko ju rafet mooy tax nga mën a jaamu Yàlla. Jikko ju rafet mooy tax nga mën a nekk ci société bi. Jikko ju rafet mooy tax bu julli jotee lépp loo doon def nga bàyyi ko. Jikko ju rafet mooy tax doo saaga. Jikko ju rafet mooy tax doo xastante. Jikko ju rafet mooy tax doo def, doo def, doo def mbooleem xeeti ñaawteef yi, doo ci def benn. Loolu jikko lay làmboo soog koo mën a am. Boo amee jikko am kersa, te alxayaa u nisful iman, kersa mooy genn wàllu gëm Yàlla, te nit ki munta dem lu dul ak gëm Yàlla. Kon Muhammad, jikko yi dañ ko war a indiwaat. Jikko yi lañ war a indiwaat, defaraat jikko yi, réparé waat jikko yi. Kenn ku nekk nga roy ka nga xamante ni gën nga ni moo la gën a ragal Yàlla. Xam nga fi mu ne li may wax ni murid yëpp bu ñu àndandoo woon ni sëñ Muntaqa Basiru la ñuy roy, léegi nee xam. Tijaan yëpp bu ñu àndandoo woon ni Baye May Si Mansour la ñuy roy, léegi nee xam. Waa maam Ahmadou Njëgeen ni ñoom la ñuy roy, waa maam Amari Ndaak Sekk ni ñooña la ñuy roy, waa Limaamu Laay ñii la ñuy roy. Ñoom ñëpp seen i jikko, jikko yi lislaam la, jikko yi Yàlla gërëm la. Kenn ku nekk boo ci jëloon benn jikko jéem koo roy rek, jigéen ñi jéem a roy ci seen wuy jur yooyee nañu def ba am ñii. Waaye léegi déedéet. Cheikh Mamadul Fadil moom Cheikhul Khadim dafa mos a toog ba ci yàgg ree, ñu ne ko bàyyi galas lan la? Mu ne wàlli yu Yàlla yaa ngi ci asamaan si bëgg a wàcc ci suuf si, waaye jigéen juy sëy luy jur wàlli yu amatul. Xanaa xamu ne Yàlla fa mu daan bind wàlli yu ba léegi wàlli yaa ngi fa, waaye jigéen ñi ñoo dematul pour wut wàlli yu, ay wëyu la ñuy wuti. Léegi nag ku dem wut wëyu, Yàlla bàyyi la ak la nga toppoon. Loolu mooy jikko yi. Wàlli yu wëyu dañoo bokkul. Ah, wàlli yu wëyu dañoo bokkul. Kon waxtaan wi jeexul, waaye waxtu wee ñu dab.
Comme niñ koy waxee rek, dinañu ko àggali. Jikko yi rek moo ñu yor. Di ñaan Yàlla defal ñu tawfiix. Di nuyu waa Daaru Salaam gépp nag, gépp gépp di gépp. Di ñaanal ñi nekk barsàq, Yàlla na leen Yàlla yërëm te suturaal leen, Yàlla jéggal leen. Ñun ñi fi desit, sunu borom xiir ñu ci boppam, teg ñu ci siraatal mustaqim te ñu nangu caa tege. Yàlla wàcce nawet bi ci jàmm ak ci salaam, ñiy bay bay, ñi amul lu ñu bayee te am lu ñu jënde mbay, Yàlla def duufal seeni poos. Tabaski gii ñu dëgmalit, li ciy sunna, Yàlla nañ ko ci sunu borom defal. La mu ci faye woon maam Ibrahima, faye ko maam Ismaila, faye ko xarma, Yàlla nañ ko ci sunu borom defal. Xam naa dinañ ci dugg sax ci tabaski gi incha Allah leeral. Waaye tey fii rek lañ ko tënkoon, di wax ni ñoo ngi tuub bu baax tey yégalu seen mbokk Serigne Moustapha Ka moo àndoon ak yéen ci jataay bi, ci Mouhamad Diop Junior yor caméra bi. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.